Ci biir Sine Saalum, bépp xale boo xamante ni gane na fa àdduna, dañ koy célébrer comme miracle. Kenn mësul imaginer ni am na kat benn infirmier bu doy waar boo xamante ni mi ngi ci hôpital bi di def mbir yu doy waar ci hôpital bi nga xamante ni moo nekk hôpital bi nu gën a respecté ci biir Sine Saalum. Aïssata, benn jeune mère boo xamante ni amul benn histoire, moom kat yaakaar na ni wala jàpp na ni bu demee foofu pour accoucher dina fa trouver sécurité bu doy. Mais ci benn guddi képp ci la dundam daal di basculer wu carrément. Li nga xamante ni perte na ko foofu, amul benn mbindeef boo xamante ni mën na ko supporter. Teg ci li nga xamante ni dem na ba découvrir que amul benn mbindeef wala benn nit wala benn jaamu Yàlla boo xamante ni pare nga pour affronter loolu. Ci ginnaaw reeyu neex yi nga xamante ni mi ngi am, ndekete am na benn secret bu doy waar bu làqatu ci ginnaaw. Teg ci secret boobu kat day menacer pour yàq wala pour mën a détruire bépp communauté, maanaam dëkk lëm la secret bi di menacer pour détruire leen. Bi nga xamante ne Aïssa moom décidé na chercher vérité bi, teg ci xamul ni song na combat boo xamante ni amul kenn ci dëkk bi koo xamante ni ñeme na song li ni mel. Ginnaaw ba leen nuyoo, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak xéwal gu baree bare. Laataa ñuy song histoire bi nag, ñu ngi ñaan képp koo xamante ni gan nga ci chaîne bi, nga abonné, aimé vidéo bi, dugg ci commentaire yi, may ñu fa ay kër. Loolu kat danañu yokk doole. Histoire bi kat histoire bu yéeme la, histoire bu am solo, histoire bu doy waar moom lañ leen indil tey. Yow mi di ma déglu kat, defaral sa toogaay bu baax a baax, ndax histoire bii kat am na ay mbir yu am solo yu doy waar yu am ci biir. Aca gaay, ñu dem. Ci biir dëkk bu tàng jër, ñépp xam nañu hôpitalu San Rafael. Hôpital bi nag mi ngi nekk benn lieu bu simple mais bu nu jox respect, maanaam dëkk bi ñépp fa la ñuy fajoo, ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi nga xamante ni dëkk nañu ci village environ, maanaam dëkk yi nga xamante ni ñoo jege dëkk bi muy di Sine Saalum, ñépp ci hôpital San Rafael foofu la ñuy fajoo. Képp koo xamante ni day accoucher, day am doom, sa xel du dem fenn ci hôpital boobu. Teg ci da nga fay am yaakaar bu baree bare ni boo fa demee, boo ñibbi da nga ñibbaale ak bakkan ak princesse bi nga xamante ni Yàlla dénk na wala prince bi nga xamante ni Yàlla dénk na la ko. Tout le temps da ngay am yaqin wala da ngay am xalaat bu rafet jëm ci hôpital boobu noonu. Aïssata, benn yaay bu ndaw boo xamante ni mi ngi am 22 ans, moom kat ñëw na benn suba ci hôpital bi, biir baa ngi diis lool, teg ci xol bi mi ngi oyof toll. Moom kat mi ngi doogay am doom ci première doom, maanaam mi ngi doogay wasin taawam. Doom ji nga xamante ni accouché na ko, maanaam Yàlla mi ngi koy doog a may bant, moom da koy woowee en secret ma princesse, ma étoile. Maanaam jàpp na ni benn étoile la bu jóge ci asamaan si, Yàlla daal di koy tàbbal ci ay loxoom. Mais ci femme yi nga xamante ni sol nañu ay blouse yu blanche, am na benn femme boo xamante ni moom ràññeeku na ci lool, muy Mariama Diarra. Moom kat baatam bu douce bi ak baatam bi nga xamante ni day rassurer ay patient am tout le temps, moom loolu ràññeeku na ci moom lu baree bare. Teg ci reegu neex gi nga xamante ni da koy ree ay patient am, moom kat loolu day jox confiance jigéen ñu bare ñoo xamante ni bu ñuy bëgg accoucher dañuy bëgg Mariama Diarra mi daal leen di révéler. Mais heure bu guddi jotee, ci biir couloir yi nga xamante ni teg nañ fa, wala couloir yi nga xamante ni ñi accoucher, ñi am doom, seen doom yi fi ngay def ci couloir boobu la jëm. Bu guddi jotee, couloir boobu kat bu fa Mariama jaaree, moom maskam bi nga xamante ni da koy am guddi gi, da koy am bëccëg gi, masque boobu day soppeeku carrément. Maanaam Mariama am na mbir yu sew, mbir yu lëndëm yoo xamante ni mi ngi koy def ci suuf ci biir hôpital bi. Maanaam bëccëg gi dana am reegu neex goo xamante ni dana ko présenté ay patient am, bu guddi jotee mu mel neneen. Léegi te infirmière bii kat moom dafa bokk ci benn lobby wala benn organisation boo xamante ni ñoom kat Dañuy jël ay liir, ay doomu jàmbur, di ko jaay, di ko yóbbu ay sacrifice, di maanaam di ci def ay xeetu ñaawteef yu doy waar yoo xamante ni doo mën a comprendre. Te infirmière bi moom kat foofu la bokk. Te moom kat buy sàcc xale wala buy jël liir yi nga xamante ni ay patient am na ko, dana ko def defin goo xamante ni bu mucc ayib la. Day mën a effacer ay traces am ba kenn du xam. Da koy dem ba jaral ko mu fabriquer ay histoire médicale yoo xamante ni maanaam day nëxësal wala day lëndëmal xelu famille yi nga xamante ni seen njaboot am nañ fa doom. Maanaam da koy def telle sorte que ak intelligence boo xamante ni kenn du xam, kenn du comprendre nu mu demee, maanaam du am benn trace daal. Teg si kenn du njortu wala kenn xelam demul ci ni moom kat mooy def jëf ju ñaaw ji wala jëf ju ñaaw ji ci loxoom lay jóge. Ba jour bi nga xamante ni croisé na regardu Aïssata. Aïssata nag moom accouché na benn jeune fille bu fragile, bu rafet, bu magnifique. Bi mu accouché ba pare, jox nañ ko ka mu téye ko ci yaramam quelques minutes, le temps que muy dugg ci nelaw, nelaw yu xóot a xóot, ndaxte amaana coono gi nga xamante ni daj na ko ci accouché bi moo metti lool, ba nga xamante ni mu profité pour nelaw bu baax a baax. Te jàpp na ni kat nelaw yooyu moom normalul. Bis bi nga xamante ne yeewu na wala instant bi nga xamante ne yeewu na, berceau bi nga xamante ni moo waroon def liir bi, berceau bi kat dafa vide, dara newu fa. Sa doom de dafa mujje ñàkk bakkanam. Loolu de la ko Mariama wax, maanaam infirmier bi loolu la wax. Mais am na lu lëndëm wala lu leerul ci bopp yaay ji. Mais xolu Aïssata moom nanguwul mukk version bi nga xamante ni Mariama wax na ko. Moom musul gëm li ko Mariama wax, parce que biir xolam sentirul loolu. Ci la fàttaliku benn détail boo xamante ni benn marque dorée la, mi ngi ci loxo doom ji. Bi nga xamante ni accouché na ba nu jox ko ko, ci la remarqué marque boobu noonu. Teg ci moom déggoon na benn cri, maanaam dégg na benn yuuxu, yuuxu bu ndaw avant ñu koy am luñ koy pikiir. Moom yuuxu na lool. Ndekete bi femme bi accouché ba pare, infirmier bi da ko pikiir pour mu nelawal ko, maanaam pour mu mën a naxasal doom ji wala pour mu jël li nga xamante ni moom la bëgg ci doom ji. Ci la décidé seet doomam wala wër doomam. Ci la jëlee patient yi di leen questionner, di wër, maanaam dugg ci hôpital fu ne di wër pour xool doomam. Ci la laajee benn garde, teg ci mu laaj benn médecin. Médecin bi nag moom mi ngi xaw a tàng, maanaam mi ngi nerveux loolu. Ci leen ko poussé daal di koy traité dof, maanaam dañu jàpp ni kat kii àndul ak xelam wala àndul ak sagoom, te amaana fekk na doomam lay wër. Ba am na ñoo xam ne ni sax dañ doon essayer, dañ doon jéem pour génnee ko hôpital bi, parce que dañoo jàpp ni wérul, dafa dof, dafa tàqalikoo xelam. Mais malgré Aïssata mi ngi dund yooyu yëpp, teewul mi ngi sentir vérité, mi ngi sentir ni vérité bi mi ngi lakk di ko xeeñ. Mais ci guddi gi dafa làqatu ci couloiru hôpital bi, mu gis Mariama mu yor benn bébé di ko jox benn waay joo xamante ni mi ngi sol costume, costume bu sombre, maanaam costume bu lëndëm. Ci la déggee yuuxu bi nga xamante ni déggoon na ko avant muy nelaw, même yuuxu bi nga xamante ni mooy doomam. Mais ragal gi mu ragal bëggoon ko dawloo, mais li ko téye muy amour, amour boo xamante ni mi ngi dox ci diggante yaay ak doom. Mi ngi sentir lu am solo foofu. Loolu moo ko téye ba nga xamante ni mënul daw, arrièreul, deful dara, fi mu taxaw la taxaw. Alors ci noonu ci la commencé di suivre homme bi, di suivre góor gi nga xamante ni Mariama jox na ko doom ji, ci mbedd yu lëndëm ci biir Sine Saloum. Ba bi nga xamante ne waa ji yegg na ci benn kër goo xamante ni dañ ko abandonné. Ci kër googu kat la yaay ji daal di jëlee repère. Foofu ci la découvrir l'impensable, mais maanaam ci la découvrir loo xamante ni musu ko xalaat wala musu ko njort wala xelam musu cee dem benn yoon. Ci la découvrir foofu mbir mu yéeme bu doy waar, mbokk yi. Ay liir yu baree bare ak ay dossiers yu baree bare. Mi ngi gis ni liir yooyu kat, liir yooyu yépp kat dañ leen pare pour jaay leen.
Maanaam dañ leen arraché ci seen yaay, teg leen foofu pour jaay leen, pour yóbbu leen ci lobby yi nga xamante ni yu mag yoo xamante ni dañuy soxla ay organu liir. Ci la xoolee bu baax, daal di trouver doomam bi nga xamante ni amoon na ko ci hôpital ba, ak marque bi nga xamante ni bu doore bi mi ngi ci loxo bi, ci la ko gën a xàmmee. Mais avant muy daw, Aïssata dafa def loo xamante ni kenn xaaru ko woon ci moom, wala kenn yaakaarul woon ni dana def jëf jooju. Ci la jëlee ay photo ak photo dossier yi, même am na dossier yoo xam ne sax da koy yóbbaale, ak ay registre ak ay nom. Ci la génnee ak bébéem, ci la dawee daw yu metti. Mais ci suba ga, preuve yi nga xamante ni am na ko, preuve yi mu daal di koy tasaare, preuve yi explosé comme bombe. Bi nga xamante ne police jot na ci, police daal di réagir ci saasa. Ci la réseau bu mag bi nga xamante ni ñoo doon yor liir yi, ci la réseau bi daal di tombé, maanaam réseau bi daanu. Mariama Jara nag moom, ak respect bi nga xamante ni joxoon nañ ko, police daal di koy arrêté. Mais dëkk bi yëpp ñi ngi wax ci jeune mère bi nga xamante ni moom décidé na affronter ombre bi, maanaam décidé na affronter lobby bu mag bi nga xamante ni amaana lu ne mënoon na ko cee fekk. Ci la ko population bi tuddee maanaam maire bi nga xamante ni moo ëpp courage ci biir dëkk bi. Mais Aïssata nag moom loolu jubluwu ci woon pour am ci tur wala jubluwu ci woon pour am ci benn daraja. Moom lenn rek la ci jublu, lenn rek la ci bëggoon, muy génnee petite étoile am bi nga xamante ni nekk na ci njàqare, wala génnee petite étoile am bi nga xamante ni benn yoon la ko gis, muy bi mu ko juree. Loolu rek moo ko ci dugaloon, mais leneen dugalu ko ci woon. Mbokk yi, li nu mën a jàngatee ci histoire bi mooy sunu hôpital yi nga xamante ni dañ fay am doom mu metti lool, ñu jekki-jekki rek ñëw ni la dee na. Est-ce que du jar ñu vérifier que topp ci enquête ba mu leer ni dee na?